51 ci ay bunt. Waaye bi mu noppee keroog, Yonent bi da ko ne woon lii moom, lii man rek, lii man rek la ko waxoon, lii man rek. Waaye sëñ Amsatu Jaxate ci jàmbaaram ak xëy na xaas ba mu waroon am ci diggam ak sëriñ bi, bi mu ci daj, bi mu yemee ci loolu, sëñ bi jànguloo ko, mu jàng ko, mu ne ko: "Mbàkke, lii yéeme na di." Mu ne ko nag: "Baa xam nga ne lii bokkul ci li war a génn, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom, te moo ma ne bu noppee rek naa ko jox." Sëñ Amsatu ñaan ko ne ko: "Mbàkke, soo ñu ci mënoon dimbali, ñi mun ko wattu di ci barkellu." Sëñ bi ne ko: "Xaaral ma laaj ko sama borom." Mu dugg daal di génnaat ne ko loolu wax nañ ne gànnaar la. Bi mu génnee da ko ne nangu na, waaye fileeg tàkkusaan nga ko war a mokkal, war nga ko jàng, mokkal ko, bind ko. Xam nga ne loolu sooy xool ci xel yenn wut maanaa war a mënta ne. Waaye nag ñoom dañoo xamoon sëriñ bi, gëmoon ko ba nga xamante ne lépp lu leen sëriñ bi santoon wala lépp luñ dogale woon seen diggante ak sëriñ bi, ñoom dañuy gëm ne sëriñ bi da lay tax ñu mun ko, sëñ bee koy def ci ñoom. Ndax sëñ am sax wax na ko sax, nee na sëñ bi bu la santaan dara loo xamante ne day mel ni lu xaw a jomm, tawfeex gi ngay am mooy lay tax nga mën ko. Boo ko nangoo, lay tax nga mën ko, moom moo koy def ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko nangoo.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag xaside yi ñi ngi noonu, def ci am yoo xamante ne sëriñ bi, maa ngi koy wax léegi, am na ci yoo xamante ne sax bi mu demee ci géej gi ba dellu ci la woo sëñ Modou Moustapha ne ko: "Damaa bëggoon nga xoolal ma ci fare yi koo xamante ne dana mën a jàpp lool, xel mi dana neex, mu am kàttan, am fit." Sëñ Modou Moustapha xool ci donga yi, indi ko ñett. Bi mu ko bi mu biñ biñ taxawee, sëriñ bi daal ne ko: "Ibra Dieng mii la ma sama borom wax." Ne ko: "Ibra Dieng mii, waaw, Ibra Dieng mii la ma sama borom wax." Sëñ Ibra Dieng it nekk ku amoon Pastef, ne ko: "Mbàkke, bu dee fit wi mi ngi fi, bu dee yeewu gi, alhamdulilah, waaye damaa bëggoon, Mbàkke, nga dimbali ñu ba nga dimbali ma ba, ndax fi ma jëm sori na te xam naa ne danaa tasante ku nekk. Damaa bëggoon nga def ci man loo xamante ne lu waay wax ma tontu la ci ak làkk bu mu munti doon." Sëriñ bi daal ne ko: "Ŋaangal." Mu ŋaang, mu sëñ bi am nu mu jàng, daal di koy tufli ci gémmiñ gi. Dinañ keroog Ibra Baye Ibra Dieng nee na bi muy dem ci Gabon ba bi muy dellu si booba doon moom seetlu na ne doon na wax lu tolloog 33 ci ay làkk. Nee nañ bi mu wàccee ci terrain bi ba ci njaarim dellu si ba ñëw ba dugg ci kër gu mag ba nuyu sëñ bi, ba sëñ bi jox ko loxo, nee na keroog la tàqalikoo mboolem làkk yu mu xamoon ci diggante boobu noonu. Waaye foofu damay wax ne xam naa bu daaro it sëñ ma jow paxa mi nga xamante ne bi ko sëriñ bi waxee ca gànnaar ne ko: "Ma jaw, naar yi dañoo mën a laaj te aw ma jot, damaa bëggoon nga toog fii, lépp lu ñuy laaj nga tontu leen." Sëñ ma jow paxa wax daan na wax naan: "Fii ba màkk, lu waay wax ma tontu la, fii ba màkk maa fi maa raw la wax." Danaan wax de: "Fii ba màkk maa raw."
Barke Serigne Saliou.
Sëñ ma jow paxa itam, bi ko sëñ bi waxee loolu ngir muy tontu naar yi seen laaj yi, da ko wax ne ko: "Mbàkke de, mulk, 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 lépp lu ñu loo xamante ne lu ñuy jàng ci téere la, lépp lu ñuy xam ci xam-xam, xeetu xam-xam yi bu mu mën ci doon, muy arood ak bayaan ak falsafiya, lépp bu mu ci mën ci doon, xam na mun xam naa ko. Waaye nag gannaaw mulku dafa am lu ñuy wax malakoot. Foofu nag la secret ya nekk. Loolu nag laa xamul te damaa bëggoon nga xamal ma ko." Sëriñ bi daal di am nu mu def ak moom, daal di ne ko: "Téenal." Mu teen ci saa si ñu muril ko kiiraay yi te. Waaye nag sëñ ma Jóob Paxa yamu ci, da ko ne: "Bilaa salabin, damaa bëggoon nga defal ma ko ci loo xamante ne du lu ñuy nangu mukk, day du dañati." Sëñ Tuubaa daan ne: "Defal nañ la ko." Sëñ bi jukko yi boroomam la yor. Sëñ Tuubaa xamul tax ma wax la ko da daanu ma de mambala ubbil ma wax la. Maanaam li tax ma ne sëñ bi jukko yi boroomam la yor. Sëñ Tuubaa am na fooy toll ci moom. Am na lu mu lay sant. Bu fa àggee ak yow, loo bëgg dala koy defal.
Waaw, ana loolu.
Loolu dama la ci jox tegtal jukkoy boromam. Moussa alayhi salaam, ba mu demee keroog ci Mont Sinaay, ci tuuri Siina, mu war fa waxanteeg sunu borom, ba Yàlla laaj ko ne ko: "Sa yat bi nangam," wax xamal ko la ca nekk. Daan ne ko nag Moussa nag daan ne ko comme dafa nekkoon ko amu fit, Ne ko nag wa axiihi Aaruna huwa afsahu minni lisaani. Xam nga njëkk wax na ko, njëkk na ko wax ne ko walahum alayya zanbun fa axaafu an yaqtuluuni. Moussa na ko de foofee ca Misra nga ma bëgg a yóbbu, muy Égypte, dama faa rayoonub nit, mooy xibti yu boobu noonu daan doon jàmmarloog waa bani Israil, mu dóor ko mu faatu, ndogal sunu borom yegg si, mu daal di daw, loolu ko yóbbu Madiyana. Moussa ne ko walahum alayya zanbun, foofu dama faa defu mu tooñ, fa axaafu an yaqtuluni, damay bañ ñu rey ma. Yàlla sunu borom xamal ne ko loola ñoom soo demee duñ la wax sax su li jëm ci loolu, fàtte nañ ko. Moussa ne ko indiwaat beneen problème, daal ne ko waaw, waaye nag wa axiihi Aarona, Aarona mii di sama mbokk, huwa afsahu minni lisaani, kooku moomu ëpp fasaaxa, arsilhu ma'i ridan, mu ne damaa bëggoon nga yónni ko ak man, inni axaafu ay yaqtuluni, damay ragal su ma demee itam ñi daal di may ŋàññi, ndax yonent bi Yàlla Moussa dafa dotomoon. Suñu borom ne ko ni xaala sanashuddu adudaka. Ah, wa dem na ko, nee na ko sax qaala qad utiita su'laka yaa Moussa wala qad mannanna alayka marratan uxra. Qad utiika su'laka, jox nañ la su'laka la nga doon laaj yaa Moussa, yow Moussa. Waaw, sëñ bi nag mag ñi bu leen mosoon kii, bu ñu amee lu ñu bëgg loo xamante ne sëñ, ndax sëñ bi daa bëgg ab passif loolu. Lii nag sëñ Moussa Saliou itam waxaat na ma ko, ndax dama faa demoon mu am lu ma doon kilo bi, waaye ba gannaaw ga ba mu fa ñëwaatee di ko wax ne ko Mbàkke xasida ga ma fi doon wërloo mujj naa ko wattu, bi ma fi jógee laa waxoon ne bu ma fi ñëwaat dama koy wattu. Li ma ci tegal lenn la, dafa ma ne waaw góor nii rek la, xanaa xamoo ne ab murit lépp lu mu jéem mën ko.
Dëgg la, lu jëm mën ko, dëgg la.
Barki Sëñ Tuubaa, am murit xanaa nag nga jombale sa bopp wala nga am foo yemale sa bopp. Soxna May nag sax yi da daan wax ne murit yi de bëgg nañ Sëñ Tuubaa lool, waaye wóolu gaa jafe.
Yàlla nañ ko wóolu waay.
Te nag wu amiin barki Sëñ Tuubaa, te jamono jii ñu nekk nii, jamono yi wóolu Sëñ Tuubaa la, ak jamono bi nga xamante ne maanaam da ngay jël sa taalibe denc ko ca bëñ bi ñuy wax roog seen, ndax jamono ji jaxasoo na lool. Gannaaw bañ amee xaside yi, gannaaw bañ amee xaside yi di ko fonk di ko jàng, ndax li ma wax ci xaside xëy na xaside yi sax waxaguma ci, dugguma ci sax booy xool, waaye ndax nam mel la ak fa mu toll, daanaka géej la woo xamante ne foo ci duggee rek da ngay foog ne fii rek la. Waaye gannaaw ba nga xamante ne ab murit ut na sasam boo xamante ne bu xëyee ak lu mun a xew dana ko jàng, bu dee alxuraan moo koy ubbi itam moo gën, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne adim tilaawatan min alquraani walaw salaasatan min al ahzaabi, na ngeen di fax sax di jàng alquran walaw salaasatan min al ahzaabi, donte sax ñetti isib la, donte ñetti isib la. Loolu buñ ko ubbee nga noppi daal di ut sa ki bu dee da ngay jàng Jësbul Xuddoos, Jësbul Xulóob, nga Mawaahibul Xuddoos, moo tax ma naan Jësbul Xulóob, Jësbul Xulóob wala Mawaahibul Naafi. Kii ñii dañuy jàng Bidaayatul Xidma, ñii Fatul Xafaar, ñii di Muqaddamatul Xidma, Hisnul Abraar. Bu ciy nekk sa waruwaay rek nga daal di fasanteeg moom kóllëre, ndax mag daf maa waxoon ne ma utub xasida woo xamante ne, ndax booy xool murit bu ne am na xasidaam, am na xasida goo xamante ne donte murit ab murit xasida yépp la war a saafante, waaye am na ci koo xamante ne mooy sa waruwaay. Léegi nag ba cay sa waruwaay, yow moom bu dee ku góorgóorlu nga tuuti da nga ko xam, bu da ngay am yëg-yëg ci xasida gi, da nga ciy am yëg-yëg lool. Boo koy jàng sax du yem ak xëy na booy jàng beneen xasida, donte yëpp ay neex.
Boo xëyee jàngoo ko sax da ngay mel ni ku taw.
Da ngay mel ni ku, waaw, day mel ni daal da nga yow say batterie dafa vide.
Man fi mu ne bu ma xëyee te jànguma wakaana, te jànguma wakaana, bu ma toogee ba ay midi ba jànguma ko, damay defe ne damay xanaa Laa war a damay daw jàng, defuma ko du am jàmm.
Waaw. Ma ngoog. Léegi nag loolu li la koy may mooy di sellal sa diggante ak sa borom, sa mooy diggante borom sa borom, borom Tuuba. Loolu dala koy may. Te itam gannaaw loolu itam dama doon ñëw ci am lu am solo, mooy jamono ji xëy na jaxase na, jaxasoo na lool ba nga xamante ne ñu bëri lu bëri mën na leen a yóbbu, ndax ñëpp yemuñu. Te fii ñu toll nii, jamono dañuy wax ne léeg-léeg nga dégg ku ne jamono metti na, waaye Sëñ Tuubaa dafa tontu woon ci loolu. Wali siwaa yantahi dayqu zaman. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne man Naqari jamono du ma jublu mukk ci àdduna. Wali siwaay yantahi dayqu zaman. Sëñ Tuubaa nee na naqari jamono du ma jublu man Ahmadu. Kon am murit fi nga war a nekk mooy man samay mbir wér naa ko ci Sëñ Tuubaa, ci koo xamante ne bu dee ku yaatu dënn la daal, balaa ñu naan ndax bokkaale, xëy na am na ñu naan Yàlla nga koy wér, waaye ñun sëriñ bi Yàllaa ñu booleeg Sëñ Tuubaa, ñun Yàlla moo ñu booleeg Sëñ Tuubaa.
Gis nga nag Sëñ Abdou. Yaa ngi may dégg baax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Xam nga am murit, xam nga lu tax am murit war naa ak coow ak ku sikk? Ndax ñun Sëñ Tuubaa maanaam wóor na yow maa ngi am téléphone danañ wax ci Sëñ Tuubaa lool. Mu ne ñaar ñi.
Sëñ Mouhamadou Lamine Ly, maa ngi lay ziar alxasaayid, waaw. Wé wé.
Kon am murit moom war ta ragal ñu ne la moom day bollaate, maanaam day bokk wala wala kat jànguñu wala dañoo réer. Ndax loolu ñun yaakaar naa suñu saasaali waxoon na ko am ma yoonu murit, nee na yoonu murit coow la soxla ko.
Dëgg la.
Kon Sëñ Saliou waxoon na seex bi mbaa ragaloo. Kon am murit ragal ndax
Déedéet.
Xëy na di nga rafetal ak ñëpp, di nga maslaa ak di nga nangul ñëpp. Waaye fii yaa ngi ragal ku la kaas wala ngay coow xaar fii nii rek, yow sa pas-pas sëriñ wala.
Wallahi azim.
Te am murit war naa fexe ba maanaam ku mu mën di toogal, lu mu wax, lu mu mën di wax, yow war ngaa mën a fexe ba sàmm sa pas-pas Sëriñ Tuubaa ba dara bañ ko gis.
Ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, bu maanaam Li Sëñ Béthio naan bu fekkee ku bëgg Sëriñ Tuubaa ba ñàkk ci moom sago la ñuy wooye ay maanaam ay dox, kon ñun Yàlla nañu kanasu.
Ci lu wér a wér. Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Yàlla nañu kanasu ndax sëriñ moom boo koy yëg yenn saa yi nga def loo xam ne maanaam yëfi nit la.
Wallahi.
Yenn saa yi nga xaal jàppale nga wax loo xam ne newul ci téere, newul ci xam-xam yi, gars yi jàng xaalis xamuñu ko, te sa diggante sëriñ bi la yaa ko yëg.
Te wallahi te lu wér lay doon.
Te lu wér lay doon.
Wallahi ci lu wér lay doon.
Moo tax xam nga, moo tax amul foo nga gëm li sëñ bi naan wali xaada sirran xaa ban xëyri
man xayril muhi, wallahi wallahi.
Ñëpp war na loo xam ni Sëñ Tuubaa yor na loo xam ne maanaam boo doon wër ay téere doo ko ci fekk.
Déedéet, mukk ci àdduna, mukk ci àdduna.
Sëriñ bi yor na ci ay njariñ loo xam ne da koo def ci ku ko liggéeyee, yor ay njariñ loo xam ne da ko sopp.
Wér na, wér na.
Yor ay njariñ loo xam ne da koo def ci koo xam ne rek li Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, da ngay jariñ ci sëriñ bi.
Ci lu wér.
Ñett yi xamew ci kenn taalibe jàmbur ku ko bëgg ak ku ko liggéeyal. Xamew ci kenn ku bëgg Sëñ Tuubaa jariñu ku ko liggéeyal mu fay la, ku ko bëgg texe.
Wallahi lazim.
Waaw.
Ak wér.
Yooyu loolu kenn nga koy wax ci ban téere ngay dox ba fekk nit ne la man ku jàng sama téere, ku jàng sama téere sàngam ku ko mokkal dem àjjana ku dul Sëñ Tuubaa.
Déedéet, moom rek, moom dong, moom dong ko def, te moom dong am sañ-sañ boobee itam. Booy xool wilaya gii ñuy wax nga xamante ne moo yéem ñu bëri, wilaya naan wilaya di am na léegi ñi koy àgg nañ ci sax, ñenn ñi àgg nañ ne duñ ko nangul kenn. Am na ñoom te ne moom jàpp nañ ne loolu jeex na, wilaya faat na. Te Sëñ Tuubaa booy dem ci xasidam bi ñuy wax Bidaayatul Xidma, da ngay gis ñi ni day wax ne waqbal bi jaahi hil bidaaya, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga nangu ma tàmbale bii ma tàmbalee, mooy bidaa al bidaaya tàmbale bi wax waxëb li may yaqruha wilaaya, te képp ku ko jàng may ko ak wilaaya. Loolu seet, loolu benn la rek ci yi may wax. Nga dem ci Jaalibatul Maraaxib, mu ne wa alihi wa sahbihi wa fir li may yaqra'u zan nizaama fi kulli zaman. Mu ne yow Yàlla, képp koo xamante ne mi ngi jàng xasida ak Jaalibatul Maraaxib bi, yow Yàlla dee ko jéggal ci bépp jamono, ci bépp jamono, dee ko jéggal ci bépp jamono. Yaqra'u zan nizaama fi kulli zaman wa li may yaqra'uha wilaaya fii, mu ne yaqra'uha nizaama fi kulli zaman waxfir li man yaqra'u zan nizaama fi kulli zaman. Mu tegu ci loolu, yemul ci loolu, mu ne wa hab lahu, na nga ko may moom kiy jàng xasida gi, jumlata mbooleem la nga xamante ne maa taxtaaru tànnal nga ko, lahu ladayka innaka al muxtaaru. Mu mel ni sax daa xeeb la mu njëkkoon ñaan, mu ne ko nag waxutama alayhi min sunubi yaa maali an bi jaay sunubi. Ay waay Yàlla defal ko sax kooku na nekk koo xamante ne ku ñu aar la ci bàkkaar, duñ ko bindal ci bàkkaar. Kon loolu xasidaa koy maye, xasidaa koy maye. Te lu waaw.
Li ñu wax ne sëriñ bi Wax na ni bu du woon Wakaana Xan bal yi ngeen dégg ñi tax ci réew nasaraan bi, Wakaana Xan a tax ci réew.
Loolu suñu jum sëñ Saliou wax na ko.
Waaw, ndax Wakaana Xan moom, Wakaana Xan jàpp naa ne ñett nekkee bi sax mënoon ko.
Wakaana Xan de sëñ bi maanaam beneen affaire la, ndax xanaa xamoon nañ doomi sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp dañoo amoon ndigal ci di jàng Wakaana Xan. Waxuma waa barsàq yi kese de, ñooñ moom dañ ko daan jàng bu baax a baax a baax, ndax keroog wax nañ ne bañ gisee, bañ wëree sëñ bi gisuñu ko, fekk bis boobu suñu borom daa am lu mu ko doon, lu mu ko waajalaloon fële. Mu ne ko na ko ñëw seetul boppam. Jibril daal di jël jëmmam ñëw nekk ca kees ga. Biñ ñëwee yéemu ba foog ni sëñ bi dafay jóge. Keroog Wakaana Xan lañ doon jàng, ndax du sëñ bi bu yu mel nii bu amee dañuy jàng Wakaana Xan, waaye toog nañ ba
Ah. Ñu riimal ñu ci riimal ñu Wakaana Xan waay.
Wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Wajjahtu kulliya bihamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Kun ya waliyu ya qadiru ya nasir lil muminina innaka alhaadi albasir. Asabta fawran lisiwana kulla man laysa yakunu muminan ya sa saman. Asabta fawran lisiwana kulla man laysa yakunu musliman ya sa saman. Ashabta fawran lisiwana kulla man laysa yakunu muhsinan ya sa zaman. Nafaatana bi afdalil imani faltanfa'i aljamia bil amani. Xafistana bihi wa bil islami faltahfaz alkulla an ilmalami. Qaddamta sayyida albaraya ahmada wal anbiya wa rusula ya man xumida. Qudi salata wassalaamu abada lahum kama axsayta man lam yacbuda. Ila nabi qudi salata wassalaam wal anbiya wa rusuli munzila alkalaam ala nabi Muhammadin wal ali salli wa sallim wastajib suali. Lil muntaxa tub maa yasuruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala. Dégg nga loolu xam moom dañ koo teel a nangul téere bi. Nee na lil muntaxa uktub maa yasuruhu bila, maa ngi lay ñaan yow sunu borom mu ñeel yonent bi salaay salaam nga bindal ko la nga xamante ne dana ko bégal, nihayatin ci lu dul lenn lu koy dàq gàqal, wa xidmati taqabbala, sama téere, sama liggéey bii may def nag nangu ko.
Waaw.
Yassir li sayyidal wara maxtaara yaa baaqiyan jaaluhu muxtaara. Xool waaye foofu da ngay seetlu ne sëñ bi daa bëgg yonent bi salaay salaam, bëgg daal naturellement bëgg. Xam nga sax soo ko waxee day xaw a mel ni lu woyof, mais du ko bëgg. Maam mu ne mu koy sàkkul ne ko yassir li sayyidal wara maxtaara, na nga jàppandalal yonent bi salaay salaam la nga ko tànnal, la nga ko tànnalal, jàppandal ko ko. Te pourtant yonent bi salaay salaam am na loo xamante ne maqaaman mahmud.
Xam nga la moo yéeme
am sàkku woon.
La moo yéeme ci li nga wax nii. Dafa bari Sëñ Tuubaa di sàkku yéen nga koy sàkku kii da koy ñaanal.
Waaw, bu wér.
Xaw ba xam dégg nga li may wax.
Fii yii day am yu muy sàkku, yu mu koy sàkku.
Waaw.
Fii mu koy ñaanal. Xam nga li ma la ci jox ci misaal. Boo demee ci Nuur Daari ni dafay wax ne wajaal kitaabati manaafi an nabi kama bihi li yatasuuna tunu bi. Sama téere bii na nga ko def muy jur ay njariñ ñeel yonent bi salaay salaam. Te Sëñ Tuubaa wajaal bu ne jaxala la, jaxala la, jaxala la, maanaam bu ne wajaal la may ma rek, Yàlla da ko def ba noppi nee ko may ma ko, waaye ni ma koy ñaanee neex. Maddali al xusna wa maddali zayed man li yaqudha ka qabla maddiya. Kon yonent bi salaay salaam day ba ci saxaaba yi dañuy puukariwu ci sëñ bi, ci tudd bi mu leen di tudd, maanaam dañ ci yokkoo ci ay maqaama ak i darajaat. Loolu Muqaddamatul Amdah firndeel na ko. Asahaba rasulillahi gi ñu ndax sëñ bi mi ngi ci liggéey te xam na ne Abubakar Siddiq ñëw na ne ko nanga ma way ndax damaa bëgg yonent bi lii mu amit man mi ci laa bokk, ndax man maa ànd, man maa ko kii ko fi njëkk a utu. Kon mu ne ko asahaba rasulillah, mu ne ko Abubakar Siddiq Zu sidqi wal wafa, Abu Bakrin as-Siddiq, ki nga xamante ne moo dëggal, zu sidqi wal wafa, rafiqu nabi al Mustafa al gaara anbahu, Abu Xafsin al Faruq sharwa naadirun bihi ihtaza diinu al Mustafa is yusasiu. Ki ci ne la nga def ci diine yi ci lislaam mu marnaagal ko. Waaye bi mu tuddee ñeenti saaba yi ba noppi, dafa leen wax na nag: ashaaba rasulillahi inni qadimuhu, yéen ñii saaba yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, inni nag man dama leen wax ki ma doon liggéey, maay liggéeykatam, muhibban lakum wallahi fillahi wallahu yaqlahu. Mbëgg gi ma leen bëgg du lenn lu dul li ngeen topp sunu borom, bëgg bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ngeen ko fi bawoon ma baleen, bu ngeen ko fi bàyyi woon rek dama leen ba. Sëñ Tuubaa ko am fulla la ci boromam, faawut kenn, moom Yàlla daal la bëgg ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bi mu leen waxee loolu, xam na ne bu ko jàppee noonu day muxadimaat, day melaat ni xaw lu xaw a mel ni Badar, xasida ak asmaul badri. Moo tax mu daal di koy jamxu nag, mu jamxu ko, daal di leen woo ñoom ñëpp, ne leen wuy leen ma yéen ñëpp. Ñu woo ko, ñu ne ko waaw ayca ñu ngi nii. Mu ne nag yéen ñii kat xam leen ne man liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi leen di joxañ ne man damay delluwaat ci li may leen def, damay yeggale. Muhibban lakum fillaahi, na seen xel dal, bëgg ku leen bëgg laa, wallahu yàqal bu ngeen fi bàyyi woon nag suñu borom ma baleen fi. Kon nag ñoo bokk ak bëgg ci Yàlla. Moo tax lan la ci teg ci saa dafa def xarfu nuun: naxaaniya hubbullahi ni'mal muhayminu anil mayni am maxtira wal xaqu aqmalu. Kon loolu day firndeel bëgg gi mu bëgg Yàlla. Soo waaj xam naa dañ ñëwoon tey dañuy barkeelu rek te waajuñu ko, namante la woon rek, waaye faaw ñu waaw. Ki kéemaan la, kéemaan la sunu waa ji, so waa ji man de xam naa.
Sa wakaana xan, wakaana xan da nga koo cof.
Waaw, wakaana di moom xam nga xasida la goo xamante ne moom bindin wi ak ni mu yegsee, ni mu génnee moo njëkk a yéeme. Ndax booy xool dañuy wax ne mag ñi ñenn lenn si ñoom, ku mel ni sëñ Amsatu Jaxate, moom it ku amaat tawfeex am day feeñaat foofu. Ndax sëñ bi wax nañ ne gànnaar la ko bindee, waaye nag yeesal na ko. Ndax boo demoon tey jii ci fulkul masoon, sëñ bi li mu njëkk a bind mooy ñetti asxabta yooyu noonu. Waaye nag bi mu demee ba dellu si asafla, li mu njëkk a bind mooy ashib li gayril muminina kulla man laysa yakunu musliman yaa zaman. Loolu la njëkkoon bind. Nafaxtanaa gi nekkutoon nafaxtanaa, waaye nafaxtahum la woon. Xafistanaa gi mu nekkoon xafistahum bihi wa bil islaami. Kon loolu la njëkk a bind. Waaye bi mu dellu see ci la dégg ku koy jàng, mu ne nafa ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa zaman, ashabta fawran laysa yakunu muhsinan laysa yakunu musliman. Wax nañ ne itam naar yi dañoo amoon am njaaxle ci seeni mbir, ñu defoon ab délégation ñëw ci moom. Ci la leen waxee ne lii bu fekk na waxoon na ci lu jiitu loolu sëñ Amsatu Jaxate am na ñu fa war a ñëw suba ëllëg, waaye nag lii mooy seen tontu. Am na ñu wax ne biñ ñëwee sëñ bi dafa waat sëñ Amsatu ne ko li ma la doon wax lii la. Am na ñu wax ne tamit biñ dañoo ñëw, sëñ bi dugg ci biir kees gi génnaat. Diggante boobu wax nañ ne bind fi ab xasida xaju fi, ndax taw te bi mu leen koy jox dafa nekk bind bu tooy xepp. Waaye daal lu ci mënti doon mooy yakunu ajiban xësal xasidati mooy wakkaana xan maam lu yéeme la, lu yéeme la, xasida gu yéeme la ci ni mu ko bindee. Wax nañ ne sax am na ñuy wax ne sax même les événements 89, mooy les événements naar yi, sëñ bi waxoon nañ ko, mooy waxoon na ko, bu waxoon na ko ci wa najjinaa min sharri xawma lan min sharri aami batashin wa xidmatin xawma lan, ni mu ko waxee noonu jàppatuma ko, ndax après dañ ko ci génne woon. Waaye wax nañ ne bayit woowu bokkoon na ci te mi ngi doon mustu ci fitna bi am ci ama 1989, mooy événement naar yi. Wax nañ ne sëriñ bi sax junjoon na ko ci bi mu koy bind. Ndax waaye nag sëñ bi nag loolu moom yéemewu ci Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi ni mu mel ak boroomam, sëriñ bi amul espace temps. Maa ngi la koy wax léegi, maanaam jotaay boobu nga xam te dañ ko fi jëlee woon.
Amul rek.
newu fi Waaw.
Amul Ba ci Yàlla.
Jeex na. Ndax xam nga dañuy wax naan sirul masoon, sirul masoon fi mu ne ku ko am, booy xool sëñ Mouhamadul Amin Baara mii di leeram, moom la ñuy waaj, moom la ñuy màggal. Te booy xool moom waxoon nañ ne moom la Yàlla joxoon sirul masoon. Kon sëñ Tuubaa te sirul masoon, xam nga li muy firi mooy koo xamante ne boo ko loo xamante ne secret la boo xamante ne boo ko amee yow dara léppay teew sa kanam. Démb du amati, tey du amati, suba du amati, léppay teew sa kanam rek.
Ndeysaan.
Kon loolu moom dañ ko, loolu moom Sëñ Tuubaa dañ ko axfaal ya sirral masoon Allah xubban wala ilaha illallah, Yàlla muril na ma sirrul masoon. Waaye nag sëñ Mahamadou Lamine Baara moom lañ ko mujj jox, moom lañ jox sëriñ sirrul masoon. Soo demee ci xarnu bi da nga ko fa fekk.
Waaw.
Waaw, sëñ Moussa Ka. Kon sëriñ bi moom lam doon ñun duñ ko mus, wallahi lazim, murid yëpp lañ dajal buñ dajaloo woon, ndax sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon sëñ Muntaxa ne ko, fekk sëñ Muntaxa moo ñëw di ko laaj ne ko: "Mbàkke, man de xanaa damay laajte ne xanaa murid yi Cheikh Ibra rek ci jox àqay sëñ bi." Sëñ Muntaxa nettali de, mu ne bi mu waxee loolu sëñ Abdou Lahad beleel la ko fekkoon, mu ne sëñ Abdou Lahad daa def ni mel ni ku déggul bu baax li moom, mu ne ko: "Mbàkke, xanaa damay laaj ne murid yi xanaa Cheikh Ibra rek ci jox àq sëñ bi?" Sëñ Abdou Lahad ne ko mboolem murid yi bu ñu dajaloo woon mënuñoo jox sëñ bi àqam.
Barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Abdou Lahad loolu la ko wax, ne ko mboolem murid yi bu ñu dajaloo woon mënuñoo jox sëñ Tuubaa àqam. Wax jooju nag wax ju sori la, wax ju xóot la, wax ju biire la, ndax loolu damaa gëm ne man ñun ñëpp liñ jàppee ki ñu jàppee Sëriñ Tuubaa ak liñ koy jiiñ, wallaahi al azim, bu ëllëgee danañu bettaat, danañu won leneen loo xamante ne weesu na ko.
Nga rasax rasax, dama ne la ak waay jur rek. Waxuma sax suñu diggante sëriñ bi. Waaye ak waay jur rek mënu ko matal. Waxuma la ak suñu
Barki Sëriñ Tuubaa ak kay Sëriñ Tuubaa, wallaahi al azim, ndax sëñ bi lam doon ci boromam, maam Balla, imagine toi koo xamante ne dafa jaayante léppam, dundam gépp da ko jaayante. Xoolal lim daa jaayante, li njëkk mooy lu tolloog 28 laaj, ñu dem ba ci biir mu def ko 33, dolli ci juróom yoo xamante ne te nee na am na ci loo xamante ne daa dagan ci nit ñi, araam ci man, am lu araam ci nit ñi, dagan ci man.
Xam nga kooku bokkul ci nit ñi.
Déedéet. Demaat ba ci biir daan di waxaan ne naw mi wa aadaati ladallaahi ahab minal ibadaati wa innahu ahab. Xam nga day dégg ñu naan naw mi ibadati rabbi la sharika lahu xalbi yudabbiru ayan turisul hikama. Loolu mii mi la, loolu mi laata géej gi la. Waaye bi mu jugee ci géej gi dafa ne naw mi samay nelaw, wa aadaati samay jëfi aada, ladallaahi ca Yàlla, ahab Yàlla loolu ko gënal, nee na minal ibadaat ci jaamu Yàlla ku mu musa doon, ku mu mun a doon.
Waxaat ko, waxaat ko.
Sëñ Tuubaa nee na naw mi samay nelaw.
Waaw.
Wa aadaati samay yëfi aada, ladallaahi ahab loolu gënal Yàlla, minal ibadaati wa innahu ahab ci jaamu Yàlla képp ku mu mën a doon.
Ay waay, ay waay, yéen ñi waa live bi, yéen xanaa dégg leen ni.
Waaw, loolu nee na moo gënal Yàlla jaamu Yàlla ne. Waaye nag te waaye léegi li ngay xamee ne sëñ bi nag, sëñ bi kenn xam koo xamante ne daawut nelaw fi mu ne.
Waaw.
Waaw, léegi kooku, waa li kooku raw na nag sëñ bi, kooku moom kenn du moom.
Nga xam ne yow maanaam
Foqutu la xala xola foqutu xasida googu bi mu koy xola foqus maa aataytu ko bi bihi. Xam nga xasida googu noonu la ko tënkee, day foqus maa aataytu bihi. Ñu ne ko: "Mbàkke, loo wax ci faa gi?" Mu ne foqutu raw naa si waaye ku dul man bi xitaabil baax yi, nee na ci waqante gama waqanteeg sama borom bi lan tixal liya bi humuril baax yi. Mu ne loolu nag day ma law ba faw bi humuril baax yi, nee na ci dugg ci desug Yàlla gi la loolu ne. La mu wax noonu, nee na ca desug Yàlla gi la ne. Fuqutu si waaye bi xitaabil baax yi naajaa niyal munsilu bil kitaabi. Xam nga alquran ku ko xam dañ ci réer, te alquran ku xam dëgg dëggi alquran, loolu moom mucc nga ci lépp loo xamante ne lu nëbbu la woon. Am na alquran ay dëgg, alxaqul mubin. Sëriñ bi nee na Yàlla daf maa déy, naajaa niyal munzilu bil kitaabi, Yàlla daf maa déy maanaay alquran, maanaay alquran, alquran maanaay Yàlla déy na ma ko. Xataa ba sax xadawtu mawrida zamaani, ci laa doonee naanuwaayu képp ku mar. Nee na Yàlla ba ma déyee maanaay alquran, ci laa mujj doonee sax naanuwaayu képp ku mar. J'ai fini par devenir l'abreuvoir des assoiffés. Képp ku mar maay sa naanuwaay.
Kon sëñ bi jël na lépp, ndax li ngay wax nii day dugg ci koo su ko tas ni bi azabu saaratin.
Wali xutta faydan ahjalal bahra wal fulka. Ku yëgul Sëñ Tuubaa yëgu dajoo, ku dajut Sëñ Tuubaa dajoo. Billaahi, loolu dañ koy wax, ma ngi ko daan wax, waaye lu wér a ngi noonu. Ku dajut Sëñ Tuubaa, ku dajut daam dajoo. Waaw, Li may wax, Mame Balla, mooy niñ ko gën a fonk, maanaam lu jamono jaxasoo jaxasoo, lu mu mel ni léeg-léeg lu mbir yi di xaw a mel ni lu yéeme wala xaw a jaxa, lu mu mel, lu mu mën ci mel, nañuy delluwaat ci suñu
Wallaay, gis nga am. Parce que day àdduna yenn saa day dox ba nga defee ni seytaane daa dominer Yàlla.
Waaw, loolu dana am.
Waaw, mais effectivement boo seet loolu mu am.
Waaw, wér. Ndax moo ko jox ay arme pour xam ñan ñoo dëggal. Xam nga, seytaane dafa am benn conversation buy am ëllëg yomal xiyaam boo xamante ne si Yàlla nettal na ko ci Alquran. Wa qaala sheytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha waadakum alwaada alxaq fa axlaftukum mawidi. Seytaane bu ëllëgee dana wax ñi war a ànd ak moom ca fam jëm, ne leen: Waay waay waay, lan moo lu leen lamma qudiya al amru, lan moo tax ngeen sàkk seen i jëf? Lan moo tax ngeen sànq seen jëf? Seytaane mooy def loolu de, mooy wax loolu. Wa qaala sheytaan, seytaane moo ne: Waaw, lan moo tax yéen ngeen sànq seen i jëf? Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq, Yàlla da leen a dikk dëkk, ngeen jëndee ko sama dig nga xamante ne du dara. Lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, ci ñun nag.
Kon ñii mbir yi mel nañuy delluwaat ci sëñ bi, ndax te fàttaliku ne Sëriñ Tuubaa yor xéwal yi, billahi moo ko yor, billahi. Te li may wax nii, ku ko kennal, dëggal ko, def ko muy sa kiiraay, wallahi lazim mu wan la boppam, mu wan la bu wér. Te loolu maanaam lu jëm tey jii, booy xool crise économique des années 30, waa ñun yoonu murid ci lañ def chemin de fer. Chemin de fer la moo tax ñu def ko? Loolu du woon projet bi, mais dañ ne woon dañuy tabax juma, juma ju rëy bu gën a rëy ci Afrique de l'Ouest. Ñu bëgg ñoo tënk, tubaab bi bëgg ñu tënk, bëgg ñu koo xañ, indi ay conditions yoo xamante ne daf ñuy taayalloo. Sëñ Mourou Moustapha, lu ñu wax mu ne leen, mu ne nangu naa.
Sëñ Tuubaa.
Ñu ne ko da ngay def chemin de fer, mooy mën a kii yóbbu bagage yi, di transporter bagage yi. Mu ne ay ca. Ñu ne ko déedéet, waaw, léegi doo yam ci loolu, ñii ngay liggéeyloo te ay murid lañ de, da nga leen di fay ay, da nga leen di jox ay pension bis bu jot 100 francs la woon. Mu ne nangu naa, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu ñu teg mu kii. Te pourtant loolu am na ca jamono jooju bi mu njëkk bi tubaab bi déggee mbirum jumaa bu gën a mag ci Afrique de l'Ouest, dañ ne xanaa marabu bi xamul li xew ci àdduna, ndax boobu ñu ngi ci crise économique. Kon Sëñ Tuubaa, li ma wax mooy crise économique musta xam yoonu kër Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daan na wax ne mbir ni may xamee ne mbir ngir manqué na wala jafe na, nee na man bëri gi muy bëri sama ëtt bi moo may xamal ne mbir na daa manqué. Day jékki-jékki daan ne xanaa mbir sàngam daa manqué. Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ne bëri gi muy bëri sama ëtt bi moo ma ko xamal. Ndax moom bu nit ñi musoon a am bu dara musaan a manqué wala dara, da ñëpp murid yi dañu xëroon, dañ ko daan dem indil, fagul ko ko, indil ko ko, ngir ne ñoo ko jox sëñ bi. Sëñ bi ne noonu la daan xamee ne mbir mi manqué na. Te loolu tey jii mooy law ba fii nii. Sëñ Muntaxa mi munoo dem ci moom naan koy waxi jamono ji naqare.
Mais li maanaam li dëggal sa wax ji. Ñi daayira wala ñaata nit ñoo koy rang?
Ngir
Maanaam waaw, nit ñi, maanaam nit ñi di la rang uniquement pour jox la ay milliards.
Wallahi lazim.
Ko seen addi boole ko ak xeeb, te bis bu set di la rang, nga dem ba yàgg nga ne da ngay fatu wala da ngay sonn wala da ngay dal
Day dem ba ci yàgg mu ne am na bis boo xam te ne sëñ Muntaxa dafa woote ne tey ñiy joxe nañ toog, na ñuy laaj ñëw. Am na bis boo xam te ne noonu la def. Dafa ne am na bis boo xam te dafa ne ñiy joxe nañ toog, na ñuy laaj ñëw. Daa ci géej def na ko. Waaw, kon daal sama waa ji, man da xam naa maa ngi koy tubaat bu baax a baax a baax, xam naa daal.
Da ngaa bëgg a fàtte.
Da nga may kii rek, da nga may ñaanal rek ma daal di këfin.
Waa léegi tëjee ko ak xasida astafurlaa bii rek, njariñ li ci nekk, ba noppee jàng ko ñaan.
Ak sa kon astaghfirullah bi moom xasida gu gàtt la, waaye nag xasida gu mat la, ndax tuub, xasida tuub la, dafa bokk ci xasida istixfaar yi. Waaye nag foofu dafa am lu ma ciy leeral. Istixfaar da ngay gis ku la naan Ban wér ci dem rek, am na ku ma ci kii naan ma ban wér laa ko mën a jox boo xamante ne bu day ubbeeku yu mel noonu.
Am bala.
Ma ne ko istixfaar gisuma lu ko gën a gaaw ci ubbeeku, ubbi, ndax ndab bu setul duñ deesu ci def, ndax ndab bu setul deesu ci def. Day zonte day dem di jëfandikoo yaa wut wut wala nag yaa nga yaa fekk ne yow da nga war a tuub ba noppi. Te istixfaar, astaghfirullah bihi, Sëñ Tuubaa dafa digle woon sax ne bu ñuy jàng Alxuraan nañ ko koy ubbee.
Nañ ko jiital.
Booy xool astaghfirullah al azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min xuyub, maa ngi jéggalu Yàlla mbooleem li nga xamante ne ak di ko tuubal yu nëbbu yi la ak yu feeñ yi, min zawahirin wa min xuyub. Saaltuhu bi aqwajillaahi, mu ne maa ngi koy ñaan Bi haqi wajillaahi, ci barke màggam gi moom Yàlla, magfiratan, njéggal goo xamante ne min jumlatil manaahi, ci mboolem rëcc rëcc yi. Tubtu lahu, mu ne maa ngi tuub jéggalu, min jumlati saxaa'iri, ci mboolem bakkaar yu ndaw yi, ma al kabaa'iri, ak mboolem yu mag yi, wa min damaa'iri, ak ya ca ya nga xamante ne yu sew sewaan yi la, ya ca diggante ya. Xaafiru lixfir kullama taqaddama, yow Yàlla, yow mi xaafir di aji jéggalaa kon ngi, lixfir, na nga ma jéggal, kullama, la nga xamante ne taqaddama, jiitu na ci ay bakkaar, wa ma taaqara, ak ya ca mujj, wa ma baynahuma, ak ya ca diggante ya. Fahimni al ilma, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga ubbi ma ci xam-xam, wa zidni ilma, ta nga may ma xam-xam, waaye wa amalan, te waaye ma jëfe ko, wa amalan wa adaban, ak ma am tamit ay teggin, wa fahma, te ma am koo xamante ne damay nekk ku ubbeeku. Rabbiya li shifil uluma nafia, waaye yow Yàlla, li ma lay ñaan ci xam-xam yi, damaa bëgg mu nekk xam-xam buy jëriñ, ndax am na xam-xam boo xamante ne yow soxla woo ko, waaye may ma xam-xam yi nga xamante ne dafay jëriñ. Waaw, alim ni uluma nafia wajal xayaati min shaqaa'in maania, te na nga def tamit sama dund bi nekk dund woo xamante ne dafay ñoŋ ci lépp loo xamante ne ab toskore la. Barik li allahumma fi xayaati, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dundal ma, nga barkelal ma sama dund. Wajal fuaadi watanal xaayaat ayaati xabli yakuni bishra kulli mayyitu wali zawahir abi maal xuyub. Xam na am na bayit yu ma tëb, waaye nag xam naa ne nañ ko kii foofu rek, bu ko defee beneen yoon buy gën a yaatu rek ñu daal di koy gën a kii, incha Allah. Mame Balla, defal ñaan, ndigal la, defal ñaan. Defal ñaan. Dimbali mbokk taalibe yi rek. Di jàpp ngir jëm Sëñ Saaliw, ngir jëm Sëñ Saaliw.
Rabbi ma yasarul asxaana.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin barke Borom Tuubaa, amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin barke Borom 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 Tuubaa. Jërëjëf sama waay ji, jërëjëf.
Sama bis wakaane yi maa la koy fàttali, incha Allah.